وزن الهدى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وزن الهدى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي، وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكر.
Buur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Ibra Faal. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah,
مسير. أميري لدى سيدي وسيلتي، خديما له وهو الخديم يمير. أجوري على الوهاب جل تكرما، على خدمة المختار وهو أجير. نزوري كوني عبد ذي العرش وحده، خديما لخير الخلق وهو نزير. يجيرني الباقي به من أذى العدا، ومن كل سوء وهو جل مجير. مسيري كوني عبده خادم النبي، وأمر البرايا للإله يسير. شعوري وأيامي غدا لي شواهد، بكوني عبد الله وهو شهير. ستوري.
La ilaha illallah Xaadim Rasulillah.
Teewaay bi xanaa boo yëree ci programme bi rek, fi ñu ne nii ñoo ngi toll ci allocution de bienvenue bi, maanaam jëwriñu daayira yi ñooy toog ca taabal jee fas yéene waxtaan ak ñun ci waxtaan wu gàtt rek tey tegtal. Am nañ ay casque fii nag ñoo xam ni bu ñu bëggee dégg tubaab ak yooyu ñu traduire ko traduction simultanée.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaatu wassalaam ala rasulillah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bi, di leen dalal ak jàmm itam. Xanaa damay jox kàddu gi sëñ Matar Seck, di sunu mbokk taalib te jiite daayira bi nekk chef, mu sànni ci ay kàddu rek.
Jërëjëf jëwriñ, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñëpp maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu lool seen teewaay fii ci màggal bi. Sama wax nag, wax dëgg Yàlla, mënu cee bari, ndax damaa ànd ak sama kilifa di sama jëwriñ sëñ Babacar Diouf. Man nag maanaam wax ji moom wax jàmbur la, maanaam wax ji daayira Cheikh bi comme ñoom laa fi teewal, ñoom laa fi teewal, maanaam ñoom wax ji daanaka.
Ak sëñ Moustapha Diop ñoo ngi leen di woo ci taabal de. Bismillah, barke Borom Tuubaa.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Chers frères et sœurs en islam, chers condisciples mourides, ici présents en ce jour béni du 18e jour du mois de Safar de l'an 1333. Donc, nous vous saluons avec les salutations les plus chaleureuses et nous vous remercions également de votre présence en ce jour béni qui marque le départ en exil de Cheikh Ahmadou Bamba.
Donc on va donc aborder la question, donc le vif du sujet, donc le projet de société Cheikh Ahmadou Bamba. Donc je vais juste vous passer la parole donc pour entrer dans la poser la première question pour qu'on puisse donc développer. Donc dans ce projet très intéressant, on veut juste donc en fait faire comprendre aux gens avant de commencer que ce n'est pas en fait une réflexion d'un intellectuel ou universitaire qui donne ses idées, non. Tout ce qu'on dit ici se base sur les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba.
Ci bu ñu ñëwee ci yonent bi rek la ñuy tàmbalee, ndax ci moom la nit commencé, ci moom la yem. Depuis boobu bu ñëwee ba ñu ñëw gannaawam ñëpp, loolu ñu koy gis. Kon loolu ba tey ci li nga xam ni lu waral daaira ci la bokk. Bu ñu xoolee nag cosaan li, muy loo xam ni xañ na amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ daan dajaloo def ay waxtaan ci seen biir, di nemmi konte, di xool ana diw lu ko gàllankoor ba ñu gëj koo gis, ba ñu dem bu fekkente dafa wopp.
يسعونني وقت اغترابي لديهم أسيرا لهم والكل سميه.